Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Mbàkke moom la ñuy ñëwoon ziar. Gis nañu tey déplacement bi nga xam ne daayira wala fondation Bëgg Sëñ Fàllu def nañ ko. Ñu ngi ñëw ànd ak dal, ànd ak teey, ànd ak cawaxte, waaye itamit sañse lu baax, xeeñ lu neex, macha Allah. Ñëw ci jëmm ju sell ji, sëñ Abo Mbàkke mu sëñ Fàllu mi nga xam ne mën nañ ne moom moo toogal tey ci xalifu sëñ Fàllu Mbàkke. Donc yal na Yàlla yokk leeram. Gis nañu li nga xam ne moom moo di teraanga yi bi ñu yegg si wee, teraanga yu bari yi nga xam ne defal na ko waa daayira bi wala waa fondation bi. Donc
Mu ngi noonu, mbokk internet Seneweb TV.
Dañ leen di daal di bàyyi ngeen xool
noonu ànd ak li nga xam ne nag moom moo di Bëgg Fàllu,
ziar bi nga xam ne tey ñi nga xam ne moom moo di soxna yi Bëgg Fàllu yi fas yéene nañ ko def tey ci seen sëriñ, seen wasila.
Bëgg Fàllu
Bali woon Yàlla def ba ñuy ñëw ñetti nit lañu woon ñoonu noonu, ba ren ñu mat li nga xam ne moom moo di 44 ba 45 personnes yu ñëw, ñuy indi ay millions tey, fas yéene ko jébbal seen sëriñ, seen wasila, muy sëñ Abo Mbacke ibnu sëñ Fallou Mbacke. Waaye di fàttali ne tamit kër soxna Ummi Touba di doom ci sëñu Fallou Mbacke, foofu la ñu daal di njëkkee jox leen ñaan, waajal leen, xàllal leen yoon bi balaa ñuy ñëw ci magam ji di sëñ Abo Mbacke di ko ziar. Lii nag duñ ñu guret, waaye ren dafa gën a yokk, te ñoom ñëpp boo leen jëlee li ñuy wax saay su ne rek mooy que ni Jatulay jëwriñ soxna Jatulay mooy présidente li nga xam ne moom moo di soxna sell yi fi nekk, soxna yu am jom yi fi nekk, soxna yi nga xam ne ay jigéen yu mën góor lañ, liggéey rek a leen ñor. Adja Lo chéri Laxaat gisee moom, képp ku ko xam xam ko ci mbaax. Boo nee Adja Lo rek ñëpp dañ naan ca tabe ga, nga ne Adja Lo ñëpp ne ca baax ga, waaye boo nee Adja Lo ñëpp ne ca ma joxe lekk ga. Adja Lo mu bëgg sëñ Fallou, sëñ Fallou lay nooyee, buy ndekki sëñ Fallou, buy añ sëñ Fallou, buy liggéey sëñ Fallou, lépp lu muy def sëñ Fallou la ciy daal di jiital. Donc gàcce ngaalaama jigéen ju mën góor googee, chéri Laxaat gisee jotuley sa fondation bi yal na yokk, yal na yokk. Waa kër Bëgg Fàllu, Yàlla sàmm leen. Ay ca ñu ngi noonu, ziyaar baa ngi noonu Ousmane, ñu ngi ziyaar soxna yi, ku ci nekk yaa ngi jóg di wax sa soxla.
Léegi ngi nii Mbàkke, ku mënul ci sa bopp dara doo toog naan nañ ma ndaa bëgg naa nangam. Yaa ngi jàkkaarloog ñoom si aajo ju fi mas a faju rek, ku jaaxle boo ñëwee Sëñ Fallu sa aajo day faju. Ñëw nañ Mbàkke, bëgg nañ aajo yi faju ak aajo yi njaboot gi. Maanaam nag fi mu ne nii moom wax ji dama dul yomb, waaye daal barke Sëñ Fallu Mbàkke, aajo yi faju rek saay rek baatin ba faaw nag ak njaboot gi. Waaw, te nga yàgg fi loolu nag Mbàkke te wér. Aajo yu faju lépp a ngi ci, yal na Yàlla faj aajo yi saay rek baatin nag, barke Sëñ Fallu waaw.
Te am na ñoo xam ne seeni wëllëre lañ nekk ci biir mbooloo mi, te Yàlla dogal na ñuy siyaare waa kër maam Cheikh El Hadj Malick Sy, di bëgg di ñu bëgg lu baax, fas yéene ànd ak yéen liggéey bi. Kon ñooñu dañ leen di yóbbaale ci lépp, ndax yéen ak ñoom yéen a bokk liggéey bi, ngeen bokk li ngeen di yëngu. Kon sëriñ baa ngi leen nuyu te di leen sant, di leen jottali nuyoo sëriñ Touba sëñ Muntaxa, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Di leen jottali nuyoo njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal gépp. Lii ngeen def sëñ bi rafetlu na ko, xale mi dal na ci, xolam it sedd na, te bu xolam seddee xolub sëñ Fallou sedd na. Te nii ngeen ko defee woon daaw, dellu ko def waat ren, yàlla na ngeen ko defaat ay ati at. Te ñaanam gii mu leen di ñaanal da leen ko yéene, mooy yéene na ngeen yàgg fi, yéene na ngeen wér, yéene na ngeen am ay xéewal yu baree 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 yu ngeen mën a liggéeyal sëñ Fallou. Képp kuy yëngu ci business ak bu mu business bu mu mën a.
Jatulay di présidente bi nga xam ne moom moo di fondation bi, am nga mbégte ak contentement, présidente?
Waaw, am naa mbégte bu baax sax, kontaan naa bu baax na bu vraiment. Parce que nee naa lii loo xamante nii la, ci Covid bi lañ toog. Comme ni ñuy defee diw bu Sëriñ Fallou, diw bu Sëriñ Fallou, xam nga numéro des fois di nga tegle sa ay numéro. Ma gis ni ma dem waxtaanal ci Covid bi yëpp, waa kër Sëñ Fallou rek la. Ma ne waa man Pourquoi pas mënuma def benn groupe boo xamante ni bëgg Fallou kese ñoo fi nekk. Bi ma yeewoo, ma woo sama sëriñ, wax ko ko, muy sëriñ Xabbaan Falilu.
Macha Allah.
Ma expliqué ko, ma ne ko, ma ne dama am yëg-yëgu ubbi groupe sëñ Fallou, liggéeyal sëriñ Fallou. Mu ne ma di nga ci am ndam.
Macha Allah.
Te sëñ Fallou na si tegal boppam loxoom. Mais boo xoolee lii rek nga xam ne ndam la.
Macha Allah.
Bi ñuy ñëw première année bi, Adja, defe naa kaaru xawma 27 par place lañ jël xawma.
Ban année la woon ngeen ko sosee ba léegi?
2020.
2020.
2020 lañ ko sos ci Covid bi. Mais premier indi bi, dañoo yónnee rek suñu yaay, yaayu daara yaa may ko muy indi ñu ko. Mais deuxième année bi nañu jël bus ñëw, ku nekk jël sa oto ñëw la boobu. Troisième année bi lañ jël bus.
Macha Allah.
Ba ren la cinquième année, troisième bi ba quatrième ba cinquième bi lañ jël bus.
Ngay présidente bi, waaye gis nañu daara bi ay femmes yu brave rek ci nekk, ay ñi nga xam ne moom moo di liggéey rek a leen ñor, ay jigéen yu mën góor rek a ci nekk, te yemuñu rek ci mim réew.
Waaw, loolu c'est international, parce que comme biñ koy ubbi dañ ko commencé par groupe WhatsApp. Biñ ko commencé par groupe WhatsApp, léegi waa États-Unis ñoo ngi ci, France ñoo ngi ci, ku si mel ni ñoom Maam Zoli ñi Espagne la ñu nekk. Ñëpp a ngi si, dëkk yëpp a ngi ci. Ba Brésil, ndaak Brésil mi ngi ci.
Gis nañ fi Afrique du Sud.
Afrique du Sud, maam loobu Serigne Fallou mi ngi ci, ñëpp a ngi ci. Maanaam dëkk yëpp rek ñoo ngi ci fondation bi. Ñuy GP Sëñ Fallou yeeg ñëpp a ngi ci.
Macha Allah.
Donc ñëpp a ngi ci.
Macha Allah. Ren ñu daal di ñëw indi addiye, waaye dañoo njëkkee ci doomu sëñ Fallou Mbacké mi nga xam ne nag moom it dafa bokk ci seeni sëriñ waaye di seen yaay.
Waaw, kooku mooy soxna Oumy Touba. Ndax soxna Oumy Touba, soxna maam Marème, ñoom ñëpp ñu ngi ci fondation bi. Maanaam ak sët yi, sët sëñ Fallou yi ñu ngi ci di si ànd ak ñun, di ànd ak ñun ci liggéey bi boobu ba tey. Maanaam soxna Oumy Touba ki ñu njëkkee këram, bi ñu commencé 2020 ba tey mi ngi ànd ak ñun ci fondation bi.
Macha Allah.
Ba tey mi ngi ànd ak ñun, bokk ci. Gis nga tey boo xoolee dañoo mauve blanc. Mu mauve blanc.
Macha Allah.
Ci lu ñu nekk moom mi ngi ci.
Macha Allah.
Di ñu nemmeeku, di dugg ci groupe bi, di waxtaan ak ñun, di ñu conseiller, di ñu ñaanal.
Macha Allah.
Waaw, moo waral ñu njëkkee ci moom. Après ñëw fii sëñ Abo Baraka.
Ngeen di njëkkee 2000, terminé ci ay millions.
Waaw, loolu la moom laay wax, ma ne ba ñuy suñu premier ñëw, presque xanaa mën nañ ne 1 million lañ indi. Ba tey ñu toll ci ay millions. Donc dama naan ñun nañ sant sëñ Fallou daal. Lépp sëriñ Fallou la. Sant la rek. Ñun nag ñu ànd seeg ñoo xamante ni dañoo Pastef waa bureau bi. Yow soo xoolee sax, comme li may wax rek chaque jour, am na si ñoo xamante ni bu ñuy nekk ñun ak ñoom kase, dañuy nekk ñun ak bu ñuy juróom sax dañuy nekk ñun juróom ñooñu. Muy waa bureau bi, di si ku si mel ni jëwrin Adja Lo, ku ci mel ni jëwrin Fatou Galas, ku ci mel ni joli jëwrin joli sëñ Fallou, jëwrin Fari Ndiaye Albouri.
Macha Allah.
Jëwrin Manko Cuun, ñoom ñëpp ñëpp, jëwrin Ndaak Brésil, jëwrin yaa mayka mi nga xamante ne mooy suñu yaayu daara.
Macha Allah.
Waaw, ñoom ñëpp daal ñu ngi si ànd ak ñun ci liggéey bi. Ak waa daara ji, waa daara ji tamit kenn du ñoom.
Dëgg la.
Ndaxte gis nga nit des fois nga woote, am ñoo xamante ni du ñu ñëw, am ñoo xamante ni ma riirandoo moo leen ciy toppal. Ñi ci toppoon par ma riirandoo ànd ànd génnaat nañu.
Dëgg la.
Donc soo gisee nu ñu mel nii ren, nga war a xam ne Amour rek ak mbëggeel ak di woote li ñuy woote si ñun rek, sincère nekk si ñun.
amour rek.
Waaw, loolu la.
Ay ca jërëjëf jëwriñ soxna Jatu Lay, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Mu ngi noonu.
Yéen ni ngeen ñëwee bàyyi seen lépp ànd ak ñun. Yow Nabou, yéen waa ñoom Idani, yéen ñëpp kontaan nañ si yéen. Amuñu seen fay ndax li ngeen ñu defal encore rëy na torop. Waaye ma jox kàddu bi Fatou Diop.
Ay ca soxna Fatou Diop moom tamit mu sëñ Fallou, gis nañu boobu ba léegi mu ngi ci organisation bi, gis nañu boobu ba léegi mu ngi dalal nit ñi, waaye itamit boobu ba léegi mu ngi def rek lépp loo xam ne dafay taaral bis bi. Soxna Fatou Diop, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi leen di nuyu, di leen delloo seen ziar bu baax a baax a baax. Di leen masawu, di leen remercier tamit ci teewaay bi. Waaw.
Bis bi tey ala daw me na, macha Allah, sañ say rafet nañ, waaye itamit addiya yi bëri na.
Macha Allah, macha Allah, lépp a doy. Lépp a doy, lépp a baax. Ndax fàllu fàllu yi sëñ Fàllu rek lañ am. Ku leen di nax ci sëñ Fàllu nga leen di naxee. Moo tax ñuy génne sunu alal, ndax ñun ñëpp ay liggéeykat lañ, waaye yàkkamti nañu liggéey ba pare rek ba génne ci liñ ci jox sëñ Fàllu, génne ci suñu toppatoo, bàyyi suñu yitte, ñëw rek ziare sëñ Abou Baraka.
Macha Allah.
Donc mu nekk ziar boo xam ne tey gis nañu ne comme ni ko seen présidente daal di waxee, yéen a ngi njëkkee ci as tuut, tey ngeen yegg ci ay millions et millions. Anan nga dundee loolu?
Macha Allah, dëgg la, wax na dëgg de. Ci Covid bi lañ ko commencé, te ku ne xam na ne jamonoy Covid bi réew mi lépp a taxaw. Mais macha Allah, ñu commencé ko ci 1 million ba fi mu ne ñu ngi wàññi suñuy millions yu bari di ko indil Serigne Abo sans aide nag. Amuñu, ñun ñooy daara boo daayira boo xam ne amul aide. Defuñu fenn demande. Seete wuñu autorité. Seete wuñu kenn. Lépp lu ñu fi indi suñu ñaq la, ñun fàllu fàllu yi.
C'est important.
Ñoo ko ñaq, ñoo ko dajaleel suñu bopp, indil ko Serigne Fallou. Ndimbalu kenn demu ci. Képp ku ci addiya dem rek, addiyay Fallou Fallou la.
Macha Allah, macha Allah. Donc mu nekk loo xam ne tey ñëpp rafetlu nañ ko, parce que njëkkee ngeen, yemoo leen ci ki nga xam ne nag moom moo di sëñ Abo Mbacke rek, di xalifa Serigne Fallou Mbacke, waaye itamit da ngeen ko def ci mbooleemu njabootu sëñ Fallou.
Waaw, dañ koy def ci mboolemu njabootu sëñ Fallou gi, ndax daayira bi waa kër Serigne Fallou yi dañ cee saf sap, macha Allah. Waaw, ndax soxna Oumy Touba, xam nga ne daayira bu mu bokk di ca lijjanti naan dama cay joxe sas, kooku xam na ne daayira bi kon sain na, xam na ne daayira bi macha Allah lu lew rek a ci nekk, ci la ñuy dox. Ndax soxna Oumy kenn xameewu ko ci caaxaan. Kon su fekkee ne ànd naa ak ñun ci loolu, ak sëti sëñ Fallou yi ci kër gi, ak soxna Mame Marème magam, ñëpp nekk ci kër gi. Soxna Asu Fata mi ngi ci biir daara ji, soxna Ndayami Fata mi ngi ci biir daara ji, soxna Maawa Laaji Baara mi ngi ci biir daara ji, soxna Asu Jiili mi ngi ci biir daara ji, soxna Asu Fata mi ngi ci biir daara ji, soxna Abi Xabbaan, kenn manqué wul, macha Allah, ku lim juum mbaa doo matal. Ñoom ñëpp nag ku ci nekk di liggéeyal Serigne Fallou, di ñaq di ci def, macha Allah, suñu daara ji.
Mu ngi doonu, kenn du sëñ Fallou Mbacké. Jërëjëfee sëñ Fallou Mbacké. Kazu Rajab 2025, gis nañu fondation bi niñ ci fas yéene ñëw ci li nga xam ne nag moom moo di seeni adiya, waaye itamit ni nga xam ne moom lañ naree waajee bis bile, dara du leen ci ëmp biir Setsima TV, setsima.com. Doona mbégte ak contentement wan leen taar bi nga xam ne moo am fii ci biir Touba Mbacké, sell gi nga xam ne moom la ñuy waxee say su ne, waaye itamit taalibe yi, ful bi nga xam ne moom la ñuy daal di demee, bëgg bi nga xam ne moom la ñuy daal di ñëwee, amour bi nga xam ne ak engagement bi. Tey boo ñëwee ci fondation bëgg sëñ Fallou da nga koy gis ci biir. Donc ñu dem rek bàyyi leen ngeen gis. Gannaaw bi ñu gisee journée bi ni ñu débuté Ndakaaru, bi ñuy jóge ak ci anam bu rafet bi nga xam ne jógee nañ ko ci bërëb boole dugg si ci bërëb bu sell bile, gis nañu bi ñu yegg si wee fi nga xam ne moom moo di biir Touba Mbacké, kër ki nga xam ne nag moom moo di soxna Oumy Touba Mbacké, di doom ci sëñ Fallou Mbacké. Foofu lañ njëkk a wàcc, moo ñu dalal, moo ñu taatagal, waaye itamit ñaanal ñu, daal di leen teg ci yoon ñu dem ci li nga xam ne moom moo di fii ñu nekk nii tey, nga xam ne fii lañ mujjee, di sëñ Abo Mbacké mi nga xam ne moom moo di xalif sëñ Fallou Mbacké. Adja bi, ñu ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, soxna si Nabou, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax.
Tey gis nga ni ma wax ci journée bi liñ ko débuté ba Yàlla def ñu jeexalee ko, sëñ Abo Mbacké daal di def ñaan, ñaanal leen, am mbégte nag ci teewaay bi nga xam ne teewaay ngeen ko fi. Seen digganteeg moom lan la?
Suñu digganteeg moom xanaa sëñ Fallou rek. Ndax macha Allah suñu xol sedd na trop. Parce que bis bi ñu am moom tarkal la daal, néew ma nag yomb na nag, waaye yombul. Kon nag gën a góorgóorlu rek, sant rek. Vraiment nag suñu xol sedd na. Liggéey ak sëñ Fallou dong moo wóor.
Bi ngeen ko sosee li nga xam ne nag moom moo di bëgg sëñ Fallou yi nga xam ne ay jigéen ñu mën góor rek a fi nekk, di fondation bu mucc ayib, tey def na 5 at, te gis nañu sànq présidente bi nee na yéen a ngi tàmbalee ci 1 million, tey yéen a ngi ci ay millions ngi millions ngi millions. Donc yokkute googu tey nan ngeen ko dundee?
Xam nga macha Allah, liggéey sëñ bi doo nga wóor. Amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek. Xam nga ne ko commencé woon si 1 million, dem si 2 millions, 3 millions, 4 millions, dem ba ci 5 millions. Xam ne daal macha Allah daal liggéey ak sëñ bi doo nga moo wóor, macha Allah.
Ñu gis tamit bernde yi bari na bi mu ñëwee, c'est pas donné à tout le monde nga dem ci sa sëriñ mu beral leen, berndel leen, mais dafa ne dem leen ngeen ñu berndel leen ngeen lekk ba noppi door a ñëw ñu waxtaan, ndax na moon naa leen.
Xam nga fii li fi nekk yëpp yow gis nga ko, li fi xew yëpp gis nga ko. Parce que soxna Oumy Touba la njëkkee, muy buntu sëñ Fallou. Ñu jógee fa ñëw kër sëñ Abo, ànd ak sunu waay daayira bi ñu nekk benn. Am na ñoo xam ne bokk nañu waaye nekkuñu fi, nekkuñu Sénégal. Kon ñu ngi leen di ñaanal daal ñaan gi wala waan fépp daal. Man mënu ma wax, sama xol dafa sedd.
Dëgg la, macha Allah.
Vraiment daal mënu ma wax, kontaan naa trop.
Ñu ngi leen di jaajëfal, merci beaucoup.
Kontaan naa, jërëjëf. Yéen yal na leen Yàlla fay.
Seen site internet bi yàlla na egg fu ne si àdduna. Ñu koy dégg fu ne nag. Suñu xol sedd na. Macha Allah.
Jërëjëf Adja Lo, mu ngi noonu di jigéen ju mën góor, di jàmbaaru Sëriñ Fallou Mbacké mi nga xam ne nag mu ngi noonu. Keneen a ngi noonu bokk ci Fallou Fallou yi, di jàmbaaru Sëriñ Fallou Mbacké, di jëwriñ Farimata. Fari, nuyu nañ la.
Fay naa leen, ziar leen bu baax, jox leen seen wàccuwaay, di ñaan rek suñu daayira bi dem bañ koy dégg fu nekk, ndax fu nekk à l'international am na ku ci bokk. Kon damay ñaan tey ñu dem ba naan cité kër waa kër Sëñ Fallou Maam Awa Bousso bi nii, ay cité lu nekk juddu ci barke Cheikh Modou Fadal, barke weeru Rajab bi, te war naa mën a nekk nag, macha Allah, ndax ñu liggéey Sëñ Fallou rek ñu ñor.
War naa mën a nekk, liggéeyal Sëñ Fallou rek moo leen daal di ñor. Gis nañu teraanga yi nga xam ne tey bari na, def nañ ko fii ci bërëb bile. Gis nañu ñaan yi nga xam ne tey ku ci nekk boo xoolee ci xolam la tibbee li nga xam ne moo di soxlaam. Donc am yaakaar ci ñoom pour mu daal di faj.
Dëgg la, macha Allah, ñun amuñu lu dul Sëñ Fallou. Te Sëñ Fallou rek la ñuy liggéeyal. Lu ñu fi amee dañ koy defaat ci Sëñ Fallou. Waaw.
Macha Allah, merci beaucoup jëwriñ Farimata. Mu ngi noonu, nee na amuñu lu tey ziar bi. Gis nañ ne macha Allah am na li ngeen ci bëggoon yëpp, Yàlla def na, mat na, neex na, macha Allah. Gis nañu matinal bi ci buntu ki nga xam ne moom moo di sëñ Ummi Mbàkke, di doom ci sëñ Fallou Mbàkke, moom mooy buntu bi nga xam ne tey foofu ngeen daal di njëkkee, mu daal di leen ñaanal, daal di leen tafatal, daal di leen berndel, ba pare nag daal di leen jox ndigal ngeen daal di ñëw ci li nga xam ne moom moo di xalif bi di sëñ Abo Mbàkke.
Waaw, sant Yàlla rek, parce que ñun moom, ñun suñu lépp sëñ Fallou la. Suñu groupe bi, bi ñu koy créé, xalaatuñu woon sax dinañ egsi fii, dina dem ba nekk fondation. Kon suñu demee ba ay leeru sëñ Fallou bokk si, sëñ soxna Oumy daf ci bokk, bokk ci groupe bi. Macha Allah, groupe bi neex ko lool. Gis nga tey ni mu ñëwee ak kàddoom yu rafet yi mu wax. Kon loolu suñ ko amee ak sët yi ñoo xam ne ñun sax xamuñu leen. Ñoom ñëpp dañu kontaan ci fondation bi, boole si dinu ñaanal.
Macha Allah.
Donc loolu sant Yàlla la rek. Ya foofu day wane rek suñu cofeel ci Serigne Fallou. Serigne Fallou nangul nañu ko.
Noo dundee journée tey bi?
Kontaan rek. Yow boo ma xoolee sax xam ne damaa daanu leer.
Macha Allah.
Xam ne man moom maay naaru Serigne Fallou, di naaru Serigne Abdou Karim.
Macha Allah.
Su ma demee ba leeru Serigne Fallou tuddee ma naaru Serigne Fallou, kon am naa cër ci Serigne Fallou.
Dëgg la.
Maa ngi ñaanal bépp Fallou Fallou. Lépp luñ fi ñaan, Yàlla na ko suñ borom def. Déwén buñ fiy ñëw, Yàlla nañu yokk ba yëg ko ak yéen ñii ànd ak ñun. Parce que ñun xam nañ kuy Sëñ Fallou. Ay amul tànk ginnaaw, tànki kanam rek.
Aïcha, mu ngi noonu fondation Sëñ Fallou. Gis nga kàddu yu rafet yi nga xam ne taalibe yi wax nañ ko, am mbégte ak contentement ci bés bi lee. Macha Allah, ñoom ñëpp daal di am mbégte ak contentement ba tey ci taalibe yi bëgg Sëñ Fallou. Fondation waa Sëñ Fallou, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Delloo ziar soxna si, ñu ngi leen di ziar, di leen masawu coono, ndax ci suba ba tey ñun ak yéen a ko ànd te sonnu leen benn yoon, ndax affaire yi xat na, Tuuba tàng na, waaye kenn gëppalewu leen ci daal. Ñun ñëpp ay Fallou Fallou lañ.
Noo dundee journée tey?
Waaw, kontaan, mbégte rek. Jógee Espagne démb ñëw ziyaare sama sëriñ tey, ndax man maay jële abo, ñëpp xam nañ ko. Te sama sëñ bi moom moo ko gisee dama mel na ne gis naa sëriñ Fallou, ndax mooy sëriñ Fallou bu mat sëkk. Te mate na ko.
Kasu Rajab bi leen
Parce que Kasu Rajab bi ma indi, waaw.
Waaw, macha Allah, nga jóge ba Espagne.
Waaw, ma jóge ba Espagne ñëw.
Fi mu ne nii màggal nga ba noppi de bu la
Waaw, man fii laa ko yemale. Neex na ba noppi, barke sëñ Fallou. Neex na ba noppi.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Ñu ngi lay Jaajëfal bu baax.
soxna si. Jërë ngeen jëf, ji yéen a ko moom. Yàlla na site bi yokk nag ne jumaa ji Tuubaa ji. Ngeen yegg fépp fu ngeen bëgg a yegg, yéen a ko xam, yàlla na leen fa sëñ Fallou yeggale. Buñ fiy ñëwaat déwén, yàlla na nekk ci télé bi lay doon, ci barke Alaaji Fallou. Jërë ngeen jëf, kontaan Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Aïcha Ousmane, ñu taxaw ak suñu mag koo xam ne waajuram bu jigéen ñëpp ko xam ci kër gu bu sell gi la wala bërëb bu sell bi di Touba Mbacké, ndax lépp lu mu am Touba ba moo ko gënal, waaye lépp lu mu am indiwaat na ko biir Touba, di Fatou Guewel Diouf, di ndaanaan Fatou Guewel Diouf bu Kara Noreyni, waaye tamit suñu yaay booy Fatou Guewel Diouf mi nga xam ne ci lu baax rek lay dox, ci lu rafet rek lay dox, waaye bëgg Sëriñ Touba ba mu jeex. Ki nga xam ne nag tey moom moo di doomam, di taawam, tey ñu taxaw ak moom. Maam Khoudia, ñu ngi lay ziar mag ji, di la jox sa wàccu, waaye am mbégte ak kontaan dama taxaw ak yow.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax, sama doomu ndey ji. Maa ngi lay delloo ziar bu baax. Ah, macha Allah, maam Khoudia Galas de ci teg Galas.
Galas, maam Khoudia Galas.
Waaw kay.
Mu ngi noonu, mais tey journée bi macha Allah, mën nañ ne lépp yemb na.
Alhamdulilahi rabbil alamin, sant Yàlla bu wér a wér a wér, sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, sant suñu wasila Mouhamadou Fadal.
Ak doomam ju baax ci Alaaji Baara Mbàkke Falilu, ndax fii ñu taxaw nii, fii laa taxawoon jébbalu mag sama borom kër ci Alaaji Baara, di ñaan Yàlla yokk leeram, taaf ñu ci barkeem. Sëriñ Abo Mbàkke mi fi nekk moom tam, Yàlla bàyyi ko fi, may ko gudd fan ak wér ak bépp njabootu Sëriñ Touba.
Macha Allah. Mais tey journée bi ala daw me na, ñu ngi njëkkee ci sa yaayu booy, ci sa yaayu bopp di soxna Oumy Touba Mbacke, di doom ci sëñ Fallou Mbacke. Sa digganteeg moom?
Sama yaay, sama maam. Bëgg sama yaay lool, fonk ko. Bëgg ñu ràññee ñu fonk ko. Ndax ba nga xamee ni nii 20 fanu koor 2020 mu tombé Covid. Ci leen ubbi woon kër gi. Muy waa kër Serigne Fall moom Awa Bousso ji, soxna Jatu lay wooma suñu jëwriñ. Nekk nit ku baax. Macha Allah. Ak ñi ñu àndal ci liggéey bi yëpp. Ñu ubbi groupe bi. Macha Allah, mu doon nit ku baax. Ci laa woowe woon soxna Oumy Touba mu sëñ Fallou, ne ko: "Ah yaay, ñun de dañoo ubbi kër waa kër sëñ Fallou maam Awa Bousso. Te nag bu ñu sañoon nga ñëw ñu dugal la ci, nga dooleel ñu."
Macha Allah.
Seede Yàlla, macha Allah. Mu ne ma jarul woon sax nga may laaj. Mën nga maa dugal direct. Ndax ni ngeen bëggee Sëriñ Fallou, man noonu laa ko bëggee. Ak fi mu ma teg. Bëgg ma lool, njabootam bëgg ma, ñu bëgg sama yaay. Heure bu ñu ñëwee Dakar ci ñun la ñuy nekk. Lépp doon benn, macha Allah, lépp rafet. Ñuy kontaan ci ñëpp nag. Bàyyiwuñu kenn. Kontaan nañ ci Fallou Fallou yëpp. Macha Allah, nii ñu àndee nii. Yàlla ñu Yàlla may gudd fan, ñu àndee ko ba àjjana.
Allahumma amiin waay, c'est important.
Ñu àndee ko ba àjjana.
C'est important.
Ndax macha Allah, ñun ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg. Ñoo bokk ñu bëgg sëñ Fallou rek la ñu bëgg. Macha Allah, di wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Sant Yàlla.
Sëñ Obo kontaan na ci yéen, gis na bernde yu bari yi nga xam ne defal na leen ko, waaye itamit dane dem leen lekk ba noppi ma doog a mën a ñëw waxtaan ak yéen, ndax dama leen namoon, muy lu foor nag.
At bu jot noonu la ñuy defal Mbàkke Balla Aïssa, at bu jot daf ñuy bernde, teg lu nekk lu mu def xeeb.
Macha Allah.
Ñu koy sant bu baax, di ñaan Yàlla bàyyi ko fi, may ko wér, kàttanal ko. Mbàkke Balla Aïssa, vraiment kontaan nañ.
Mu ngi noonu.
Kontaan nañ lool.
Maam Khoudia di sama magu bopp, nee naa la yaam daf maa bëggal boppam. Fatou Guewel Diouf yaay, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Ba di léegi changé naa, nekkatoo sama mag, maam Khoudia fi nekk. Donc am mbégte ak contentement àndoon ak yéen journée tey bi, di wax ne journée jàmm la, di wax ne journée jaamu Yàlla la, waaye itamit journée bu bari barke la, journée bu bari ay ngëneel la ci li nga xam ne nag tey mooy ci biir bërëb bi.
Kontaan lool, kontaan lool, sant Yàlla rek. Ba mu ñu boolee ci kër gi muy Sëriñ Touba. Di ko sant suñu ñaari waajur. Macha Allah, di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ba mu ma booleeg Mouhamadou Fadal.
Ndeysaan.
May ma Mouhamadou Fadal.
Waaw.
Macha Allah.
Lum la desal?
Sama dara, sama moom Mouhamadou Fadal am na 20 ans fu mu nekk nii, macha Allah. Di ñaan Yàlla, Yàlla na ko dund 100 at.
Amiin waay.
Ñëpp fekk, kenn bañ a manqué, kenn bañ a manqué la, incha Allah.
Merci beaucoup, Mame Khoudia.
Jërëjëf, kontaan naa.
Merci, ñun tamit kontaan nañu. Lii la ñu indiloon tey ànd ak fondation Bëgg Fàllu, ñuy jigéen ñu mën góor, jigéen ñi nga xam ne tey nee naa la seen lépp ci sëñ Fàllu la. Donc merci beaucoup, di leen jox dig daje à l'année prochaine, incha Allah.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér.